Dañ daje woon ngir célébrer bés bu ñuy jagleel garab ci territoire ci Sénégal yëpp. Ñu koy màggal ngir fàttali nit ñi njëriñ li ñu mën a jëlee ci garab, yan jëfandikoo la ñu war a def ak nu ñuy moytoo yàq gi, bañ di yàq garab yi kese pour mën leen dellu si. Garab ak doomu aadama daa bokk ci dundu doomu aadama. Xëy dafa bëri lu ñu koy jëfandikoo, dina génne bant, rafet na ci dëkk bi, mais boo xoolee lu bëree bëri dañ koy jëfandikoo ci waru faju. Xas mi la nit ñi ëpp lu ñuy jëfandikoo. Der nag boo ko dindee ci ndundat léegi mu daal di mu jóg fa. Loolu nag bokk na ci li gën a waral xay yi gën a jafe. Ak nag dëkk yi Mbuur, ku ko xamoon 1939, 1950, 63 ak tey, xam ne Mbuur màgg na, dëkk yi nii soppeeku nañ, nit ñi soppeeku nañ. Kon lu bëree bëri ci soppite tali yu bees yi, yoon yeeg dëkkukaay yi ak yi nga xam ne nit ñi dañ ko soxlawoo, yooyu yëpp indi na ba am na jeexintal ci garab yi ba noom bi wàññeeku. Ñu ngi xalaat ak maire bi ak maire yi nu ñu koy delloosee xay yi, mu war a commencé bokk sanc yu bees yi nga xam ne ay garab amagu fa, quartier yu bëree bëri amagul garab. Donc bu ñu fa defee ay garab doog a mën a dellu si xool garab yu màgget yi ni ñu koy dindee def fa yu gën a ndaw. Mais loolu nag daa war a dugg ci programme bu yaatoo yaatu boo xam ne mairie bi daal moo koy saytu, parce que aussi cër la bu ñu leen féetale nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñun nag dinañ nekk seen wet pour xelal leen ak lépp luy conseil technique, incha Allah. Ci région bi fas yéene na ñëw produire 1 million 1 200 000 garab ci région bi yëpp pour mettre ko à la disposition nit ñi pour ñu mën a jëmbat. Loolu région bi yëpp daal ci loolu la ñu waaj pour campagne bi ni. Ci loolu nag waxuma ne mën naa matale soxla yi nit ñi soxla lépp ci garab bi, waaye mën na cee taxaw taxawaay bu am solo.
D'abord ñu ngi remercier état ak gouverneur ci li nga xam ni ak waa Eaux et Forêts, direction Eaux et Forêts, li nga xam ni choisir nañ ko pour def l'implantation de l'arbre au niveau de Mbour. Ñu ngi ci gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Ah, wax naa ko toujours ne samp garab baax na, waaye nga di ko toppatoo moo ëpp doole, ndax boo ko toppatoowul garab gi bu yàggee dootul ne. Xay yi nag ñëpp xam nañu ku juddoo Mbour yàgg Mbour, xay yi bari woon na fi, mais xay yaa ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Li ko waral nag mooy d'abord am na ci xay yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla yàgg nañu trop. Yi ci des nag mooy jaaykatu kii ñu yore ay xas yi di xas garab yi di ko jaay. Te colonel wax na ko léegi, garab gi mbubbam mooy écorce bi, boo koy xas di ko kii def, bu yàggee doo fa fekk dara, day faatu. Moo tax ñun dañu ne environnement ci compétence transférée yi ci maire yi la. Moo tax lépp luñ ci mën bañ nañ ko ba mi ngi ci suñu budget, am na lu ci état bi dugal, lépp luñ ci mën danañ ko continuer di ko def pour garab yi mën a bari ci dëkk bi. D'ailleurs warati na sax quartier périphérique yi nga xam ni ñu ngi ci liggéey boobu, fépp fu ñu mën a samp daal dañ ko def. Dañoo bëgg sax école bu ne ñu def fa pépinière boo xam ni nit ñi war nañ faa mën a ñëw di jël si ay garab. Te garab yi aussi fi ñu ko mën a gën a di jëlee mooy Eaux et Forêts. Te boo demee dañu lay wax ni ñuy jëmbatee nan la, ndax jëmbat aussi du noonu rek, doo ñëw rek jëmbat nu mu la neexee nga dem. Yenn saa sax dina wax ni Youssou Ndour dana koy wax di wax ni jëmbat garab suuxat ko ca la moo gën nga bàyyi ko noona ba leneen fekk ko ca. Loolu yëpp nag dañ ciy bàyyi xel parce que lu am solo la, lu ñu war a def la, lu ñu war a gën a toppatoo di ko suuxat. Sànq nag moom maa ngi koy wax léegi, garab yi ku nekk jëmbat na, waaye garab yi nga xam ni moom la communicateurs yi ak ñi nga xam ne moom la presse bi yor, seen garab mi ngi fii. Te dañoo bëgg nag presse bi aussi wane exemple ci loolu, jëmbat seen garab di ko suuxat pour aussi nit ñi mën a xool ci ñoom.
Tase Mbour di fi màggal li ñuy wax Journée nationale de l'arbre ci région wu Thiès. Ñu defee ko ci CEM ONCAD. Ci liñ fi jot a def ci ay activités, dem nañu ci lycée bi xool fa ay plantation yu ñu def. Fii tamit def nañ fi cérémonie bu soob, ndax comme niñ ko xamee, mbas mi fi nekk tax na ba mënuñu koo xumbal comme ni mu waree. Bi ñu defee cérémonie boobu ba pare, jëmbat nañu ay garab.
Acteurs yi fi nekk yëpp jëmbat nañu ay garab. Journée wu ren bi, buñ ko xoolee, thème biñ ko jagleel mooy ñu dooleel. Bu ñu dooleelee suuf si, mën nañ ci am liggéey, mën nañ ci am tamit loo xam ne askan wi dina am lu mu dundee, sécurité alimentaire. Slogan biñ ci teg mooy nañu dëgëral suñu suuf ndax mën a yokk li muy meññ, lim ñuy jural te ñu war kaa dundee. Muy lu ama am solo te ñu ci bëgg a jàpp rek ñaari jàngat. Garab lu am solo la ci dëgëral suuf si. Tant que ñi ngi jëmbat, ñu ngi am ay garab, am ay plante ak yëpp, am nañu njeexital bu baax ci suñu suuf. Te loolu bu amee, li ñuy jëlee ci suuf si dina gën a bëri, askan bi mën ko jëfandikoo ba xiif ak lépp lu jëm ci insécurité alimentaire ñu bañ a kaa xam. Li jëm tamit ci emploi bi, ñu gëm ne secteur arbre, muy ci ñi koy produire ba ci niñ koy exploiter ak transformer ak usage yi ci am yëpp, mën na tax ba emploi tamit mën a am ci réew mi. Te loolu méngoo ak li nga xam ne état wu Sénégal ci jamono ñu nekk nii doon na lu ko soxal lool, muy xëyu nit ñi. Donc vraiment thème bi am na solo bu baax. Ñu profiter ci occasion bi tamit, gannaaw ba ñu sensibiliser ñëpp ci njëriñu garab, njëriñu jëmbat garab, mais surtout njëriñu toppatoo ko, parce que jëmbat ko gaa lu baax la, waaye sàmm ko ba mu mën a màgg amal askan wi njëriñ tamit, defe naa moo gën a am solo. Woo nañ ci ñëpp, gën a tamit woo collectivité territoriale, ginnaaw ba ñu leen gërëmee ci li ñu jot a def di ci accompagner askan wi ak service technique yi. Woo nañu leen, ñaax leen ndax ñu gën a dëgëral taxawaay bi, ndax xam nañ ne lu jëm ci environnement ak gestion ressources naturelles, seeni ay compétences yegg na fa. Ñu bëgg ñu gën a dëgëral taxawaay bi, gën a jàppale service yi, principalement eaux et forêts, ci li jëm ci jëmbat, sàmm ak protéger li nga xam ne mooy garab. Loolu yëpp pour njëriñu askan wi.